Salaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci biir Sénégal TV. Yéen a ngi ci seen biir émission Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu nag, à chaque fois nii lay demee, dama ciy ànd ak sama naataango Mariam Ndiaye. Mariam, nuyu naa la.
Ma Fina, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo njukkal aussi, di leen wax ne rek comme ni ko Fina waxee noonu la, taxaw seetlu la ñu wax. Fina, tey taxaw seetlu lan lay xaar?
Taxaw seetlu tey li mu indi, dafa indi thème boo xamante ne wala métier boo xamante ne dafa am particularité. Particularité am nag, li koy def, suñu invité yooyu bu ñu ñëwee ci biir plateau bi dinañ ñu ko woon, mu di bongo.
Waaw, kon noonu lay demee, mu di bongo. Foofu la ñu fëlee tey ak yéen taxaw seetlu. Saa su nekk fu ne ngeen ñuy séenee, waaye ñun fu ne la ñuy génne ak yéen, mbokk internet yu Sénégal TV. Kon nag Fina, dama lay bàyyi rek nga nuyoo sa waa bongo maan yi, nga daal ñu daal di leen dalal fii pellox ñu waxtaan.
Waaw, ba tax na waa Bongo VIP la ñuy bàyyi ñu agsi ci biir plateau bi.
Waaye Sénégal nelaw na nga yeewu, gars yi yeewu leen. Sénégal TV mu woote, jar na bàyyi xel. Xoolal ñu nelaw na nga yeewu, gars yi yeewu leen. Sénégal TV mu woote, jar na bàyyi xel. Xam nga ku koy wayal? Sénégal TV lay way, way way benn, way jàmbaar, way bete bete, waaye xoolal ci bégal xol yi, foog ñu lay bégal. Sénégal TV ko suñu aar way na ko dégg naa ngay ma ko njëkk a dégg Sénégal ñu ne Sénégal TV yàqu suñu réew moom dafay def waaye nee leen ñoo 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 ñoo. Waaw waaw, mooy suñu télé. Waaw waaw, mooy suñu télé. Ay nan ko xoolal lu waay wax dina ko am ak sa la ne mu tax mu jum jamono léppay leer. Sénégal TV yi fi bongo mu leen fi jëlee. Waaw waaw, ay may nekkoon ci village ñu leen di def. Sénégal mooy suñu télé. Waaye xoolal gis nga nu ma way xam nga kii moo jox ma sama xel bi la ma Yàlla jox xanaa jar gaa ngi xool su ma waxee ñëpp kontaan yow waaye kontaan naa ey maa la gën a kontaan si yow bay ree aha ah bon hey si si hey ça c'est comme ça ah la vie ne quittez pas, gardez la ligne.
Mu ah oh, c'est la vie, la vie c'est ici au Sénégal TV. Ba tax na Mariam, suñu invité yaa ngoog, waa Bongo VIP, gis ngeen leen, mu di Ousmane ak Petit. Mariam, loo leen di wax?
Ousmane ak Petit, nee naa leen xaw ma nu ku kontaanul si ni ngeen ñu nuyoo, waaye ñun kontaan nañ. Bu fekkente ne ñu ngi doon yeewu, dañ doon nelaw, yeewu nañ, te xalaat naa ne mbokk internet yu Sénégal TV tamit yeewu ngeen, te niñ leen yeewee tam neex na leen bu baax. Ousmane ak Petit, ma leen di laaj rek li nga xamante ne mooy bongo, nan la leen ñëwee?
Bongo suñu ambition la, dañ ko bëgg gis fi ay mag yu doon bongo fii, ñoom Ousseyn Mbaye. Ousseyn Mbaye moo tax may bongo, moom moo njëkk jox bongo ñoom Ousmane bongo. Ousseyn Mbaye dafa mbedd bi rek Lamine Samba. Man dama doon tëgg sabar. Moom ma génne sabar yi ne ma kaay kaay si bongo yi. Moo ma demee nag rëccu ma ko. Ndax macha Allah, ñu ngi si woo fu nekk, man si dem fu nekk. Waaw.
Ba nga duggee ci bongo ba léegi rëccu woo ko, ñu ngi la ciy woo fu nekk, yaa ngi dem fu nekk. Bongo lan la la defal tey ji loo xamante ne marqué na la?
Bongo mu ma si may succès, mu ma si xam, mu ma si am ay teraanga, mu ma si defal lépp. Waaw.
Depuis kañ nga commencé di bongo ba tey?
2016 bi si lay am at.
Si lay am at.
Waaw, 2017 bi, waaw, si décembre janvier bi si lay am at.
Kon yàggoo ci bongo.
Non.
Bi nga ciy dugg, est-ce que amoo ci ay difficulté, xale bu ndaw?
Waaw.
Toll si jàng jàngoo.
Amoon naa si Amoon naa si ay complexe ndax ñëpp sabar lañ ma xamee woon.
Comme yu mel nan?
Amoon naa si complexe si bongo. Waaw.
Danga ci amoon complexe.
Waaw, mais bu ma demee ba am suñu ma si gis, si laa bàyyi lépp. Jàpp si.
Bongo di aar, sabar tamit di aar.
Sabar di aar, waaw.
Nga jóge ci sabar dem ci bongo.
Mais teewul te ba léegi maa ngi tëgg sama
Ba tey yaa ngi tëgg sabar. Mais lan moo waral complexe bi, sabar moo gën bongo wala?
Non, du loolu sax. Xam nga loo mus ta def, boo si duggee rek da nga si am complexe. Man sax sabar bi noonu laa si defoon, sama yaay bëgg woon may def loolu. Suñ fay ma rek maa si def lii.
Yow rek yaa ci def.
Waaw, mais ba ma demee nag ba gis samay njëriñ, ñu ma si commencé woo, dama si commencé xam si laa, waaw, dama si ñaan, dama si encouragé.
Waaw, ñu gis ni tamit nga ànd Cheikh sa benn xarit Petit. Affaire bi nu mu demee, xaritoo la woon ngeen di tëggandoo, wala da ngeen bokk ay mbokk ngeen, wala nu mu demee, Petit?
Kii maa moom yàgg nañ ñu kii. Démb la woon, tey soog a ñëw. Ñoo am ba ñuy xamante du aar. Ñoo fowandoo, defandoo lépp. Man jour laa woon, dama doon football. Mais aar dama ko mës a bëgg. Man maa ko njëkk a bongo. Man 2013 laa bongo.
Ba léegi sama xarit Waaw.
Kon moom moo la fekk see si bongo bi.
Waaw, parce que amitié boo gis day am amour, kon ñoom seen amitié am na amour.
Man dama doon tëgg sabar di fecc moom.
Ñii ñooy waa Bongo VIP, ñoo leen dalal tey fii ci biir Sénégal TV, ba tey ci seen biir émission Taxaw Seetlu. Ñu gis ni art bi, maanaam bongo, xew na, xew na trop.
Waaw.
Yéen it waa Bongo VIP xew ngeen. Xew ngeen nag, macha Allah. Lan ngeen ñu mën a wax loo xamante ne bongo mën na ko defar ci biir Sénégal?
Bongo instant yii, bongo yaa ngi partout dans le monde. Gaa ngi siy tourné, gaa ngi siy tourné, gaa ngi siy def lépp. Mécaniciens yi sax léegi ñu ngi bongo ak Pël Fuuta yi. Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw Mariam, dama lay bàyyi, loolu moom yaa ngi ciy wax.
Waaw, loolu final su ma ko déggee day indiwaat rek ne comme suñu taxaw seetlu bu ñu mujjee def, y a pas de sot métier. Y a pas de sot métier, kon ça veut dire que amatul ne xeet bi mooy def lii, xeet bële mooy def la ca topp. Donc lépp lu nga xamante ne nit da ciy tedd rek, yéen a ngi koy def. Tey ji yow, est-ce que yaa ngi ci gagné sa vie ni mu waree, yaa ngi ci gis sa bopp? Ndax bu fekkente ne yaay dala doon tere wala mbokk di la tere, tey war nga leen wan ne lii liggéey la, est-ce que maa ngi ci génn sama bopp? Est-ce que yow yaa ngi ci gis sa bopp, yaa ngi ciy faj quoi?
Maa ngi ciy sant sama bopp bu baax. Instant yii nii maa ngi sant Yàlla. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli sama sëriñ. Waaw, maa ngi gërëm samay ñaani waajur ndax ñoo may ñaanal chaque jour. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, maa ngi ciy gis sama bopp.
Loo ci réalisé gu?
Dama ci réalisé gum bari na.
Mooy lan?
Maa ngi waajal ay affaire.
Comme?
Maa ngi waajal ay son. Instant yii maa ngi joué ay orchestre jàkkaarloo ak ay musiciens.
Da nga bëgg a génne clip?
Waaw, maa ngi si nag, incha Allah, xam naa bientôt rek.
Waa, nu ngi siy réalisé, ñu ngi ciy def ay progrès. Ñu gis ne léegi maanaam mariage yi, surtout xewu Sénégal yi, mariage bongo daf ci xew trop. Est-ce que bongo du dem ba fay sabar?
Bongo kañ instant yii nii kañ moom xam nga dina fay sabar, mais moom.
Ñu ngi si yoon bi.
Ñu ngi si yoon bi.
Parce que jamono jii lu waay di def pour yow Defoo dara.
te gisoo bongo rek du neex.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, chaque jour la ñuy tëgg.
Waaw, man yooyu dina ma neex, dina ma neex. Gisoo léegi yëngal nañ ma.
Waaw, ba tey rek dañuy ànd ak yéen ci biir Sénégal TV, ci biir émission Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu nag ba tey ñu ngi ci biir lii lañ seetlu tey. Ñu gis ni bongo, yéen ay xale ngeen, art bi dafa yaatu, am na mag ñoo xamante ne ñoo leen ci jiitu. Mais bongo bi fi mu leen yóbbu soriwul. Yéen ay xale ngeen gis loolu, terewul ngeen am courage yu enfoncé, dem di dem di continuer. Bongo lan la leen réserver ba tax ngeen jàpp too bàyyi?
Ah, lu mu réservé bari na de. Kaas yaa wute rek, waaye ku xëy guux.
Dégg
naa, déggati naa dëgg.
Kaas yaa wute rek, waaye ku xëy guux. Ñu dem moom, wax dëgg Yàlla, ñu si sant Yàlla. Ndax fu ñu dem kenn duñu xool ba yërëm ñu. Kenn duñu def dara ba yërëm ñu. Ndax da ngay dem si ay milieu ñu lay tuutal di kii, mais ñun moom ko duñu ko mës a def, ndax fu ñuy dem dañoo woo fay ñu waxaale ak ñun temps ñu soog a dem.
Dañ doon gis ni tamit auparavant boo nekkul doomu géwél wala ñeeño wala lawbe, am na loo xamante ne doo ko def.
Mais man géwél laa.
Yow géwél nga.
Waaw.
Petit, yow?
Géer laa.
Géer nga, waaw. Ku mel ni Petit moom par exemple du géwél, du ñeeño te du lawbe, géer la. Ba pare mi ngi nii maîtriser li muy def, mën li muy def. Petit, loolu yow nan nga koy dundee ci sa biir famille?
Waaw, loolu nu ma koy dundee moom, sama famille moom dëgg la, man lu ma bëgg rek gars yi bëgg nañ ko. Parce que aar bonul. Aar dafa yaatu, ku nekk bay sa waar. Bu ñu yaatalee xol bi rek lépp boole doon benn. Man damay tëgg sabar, damay bongo, damay def lépp. Wax dëgg Yàlla, te bongo bi ñun dañ koy ndamoo parce que mu ñuy teral, ñu ngi siy sant Yàlla. Si la ñuy jàppale suñuy papa, dañuy jàppale suñu yaay ak ñëpp ñu ñu bëgg. Fu ne la ñuy dem maa kii.
Waaw, fu ne ngeen di dem ba tax na tey ñoo ngeen fii ci biir Sénégal TV. Acca, mayaat leen ñu dara fii ñu xool ci biir Taxaw Seetlu bongo.
Ne ko dugg dugg gi des ginaar ñaati mbaam ñàkk a dem ñàkk a wax. Loo waral sëriñ bi mere. Waaye xoolal Ouzin Mbaye mën a wax. Waxal xoolal Ouzin Mbaye mën a wax. Ey abi ne bu baax. Xoolal ñu wane la. Ey ku bon ku bon ku bon ku bon ñu ne ko la. Fii ku fi baax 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 baax. Xoolal tàngay am lu baax. Moo baax ku ma ci bal. Ey moo baax. Ku may waxal moo baax. Ey ma tàndek. Ey moo baax. Ey waaye moo baax. Ginnaaw roobe. Dem moo baax. Ey moo baax. Ey biti. Waxal moo baax. Ey mbaa du yéen. Moo baax. Mbaa du yéen. Moo baax. Ey mbaa du yéen. Moo baax ba baax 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 moo baax.
Fina, man daal géer bi jaaxal na ma. Nee nañ géer bu raw géwal moo gën a doy waar. Mais man xam nga Fina lan fan laay taxawee, comme dafa wax léegi ci problème mu ay complexe. Man sama problème mooy est-ce que des fois doo leen am problème complexe? Xam nga gars yi ci biti, xale yu góor yi des fois mooy loolu, danga ciy taseex bu ne. Des fois nga yor sa bongo di bongo wala nga yor sa lii di fecc, sol say pain wax ni ngeen di accoutré woo, des fois duñ leen dab di leen wax ay wax yoo xamante ne des fois mooy loolu daal.
Non, ça dépend si comportement yi rek.
Ñun moom, ku ñu gis daf ñuy bëgg.
Mosoo leen am benn problème ak
Musuñu am benn problème, musuñu am, ndax ku ñu gis ñu ne ay Baay Faal lañ, ku ñu gis daf ñuy bëgg ndax suñu comportement ak ni ñu comporté ak ñoom.
Te da ngeen gëm seen bopp.
Waaw.
Ngeen def.
Tuxuñu, naanuñu, sàcc ñu, fenn ñu, suñu liggéey lañ yor di di ko def.
Wax nga lu am solo tamit. Loolu day mel ni comme da ngay lancer benn appel comme quoi que ne aar boo koy def taxul tamit nga bon, taxul nga war a naan, taxul nga war a tux tamit. Loolu bëgg naa nga lancer ci appel tamit yow sa morom yi lay seetaan, parce que ñu ci bari foog nañ ne aar boo ci duggee rek da nga war a tux, da nga war a naan, da nga war a nekk benn bad boy.
Ah, fii de ku bëgg a bon di nga bon. Ñun de moom suñu aar bi lañ gëm, tuxuñu si, naanuñu, fennuñu, sàcc ñu, moom lañ gëm, moom la ñuy liggéey te ñaan nañ si Yàlla tekk si am si ay teraanga yu dul jeex.
Xale yi bëgg a mel ni yéen, loo leen di wax?
Waaw, nañ góorgóorlu rek, xool si ñun, ñu xoolee si ñun rek ak seen comportement yi, ndax boo dem si nit si milieu da nga war a comportement bu baax ba kenn du la gis ñëwee la yërëm la.
Benn liggéey bonul fi naa loolu loo ci teg?
Waaw, ci yaakaar naa sax ci loolu la ñuy tëjee émission bi. Y a pas de sot métier, comme ni mu leen ko waxee, benn liggéey bonul na dafa di lépp li nga nekk rek yaa koy valoriser, jox ko gëddam. Nekk ci art bi warul mën a tax tux, naan wala def naka sudul noonu. Art bi yaatu na ni ñu koy waxee, waaye ku nekk ni mu ciy bàyyee waaram moo koy yàq. Ba tax na dañ leen di bàyyi ngeen tàggoog internet yu Sénégal TV.
Aar bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar. Ey, na yaatal xol yi, bu ko defee aar bi yaatu. Ousmane aar la Sénégal TV, suñu aar la Sénégal TV, police bi aar la Sénégal TV, ku nekk fa nga nekk fa sa loxo Yàlla Sénégal TV la gën mooy mooy jàmbaar mooy Sénégal
Kon nag gardez la ligne, waa Sénégal TV, noonu rek lay demee saa su ne, comme ni ko petit ak nu mu tuddati Ousmane waxee, ne quittez pas, gardez la ligne. Nii rek lay demee fii ci Sénégal TV saa su nekk, ay surprise ngeen di am. Taxaw seetlu, kenn mësuñu woon xalaat ci bongo, tey dañ leen indil bongo, wax leen métier bongo du lu nga xamante ne métier bu bon la, déedéet. Géer a nga koy def, géwël a nga koy def, lawbe nga koy def, mais li am solo mooy na ngay téye métier bi. Li am solo mooy nekk ci aar taxul nga bon, taxul nga tux, taxul nga naan. Kon nag gars yi nañu wadd lu ñu yor te am jom bu baax, am fulla, am fayda. Nii rek lay demee saa su ne. Peace.
Ba mbokki ak xarit yi ñu doon seetaan ci biir Sénégal TV, lii la woon taxaw seetlu, lii la leen indiloon tey ak waa Bongo VIP. Ñu di leen ñuy fas yéene ànd ak yéen ci yeneen émission taxaw seetlu ba beneen yoon.